Voilà, très bien. Ñu bëgg rek, Mamadou, nga présenté wu d'abord ak mbokki xarit yi si ci actuthies.com.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñoo ngi leen di nuyu waa Sénégal, waa àdduna, di ko tàmbalee waa Thiès. Jël néew bi di ko teg ci sa loxo yow président Omar Sarr bi nga xam ne yaay président groupe Actu Thiès ak tous les membres yi nga xam ne ñoo nga àndal di liggéey pour nga yóbboo ñu ko si mbokki internet yëpp.
Alors Mamadou, ñu bëgg d'abord tey en tant que analyste politique ci parti bu APR, ngeen bokk ci Benno Bokk Yaakaar, li bëggoon nga defal situation politique bi fii ci biir Thiès.
Waaw Kaaw, damaa bëggoon nga may ma bala ma tontu sa question rek. Segam dañoo nekk si weer wu am solo, jublu événement bu am solo. Moom bëggoon nga may ma ma nuyu, ziyaare sunu mbokku jullit yi, rawatina sunu mbokku murit yi nga xamante ni bii ñoo war a dem Touba. Yàlla def mu ànd ak ñoom liggéey 7 at yu teg 7 weer ak i fan yoo xamante ni bii bi mu ñëwaatee tim Yàlla def na am na si ndam. Ndam boobu nag bi mu dikkee tam yaakaar naa waa àdduna bi yëpp jariñ nañ si. Ndax te li si gën a garaaw nag mooy bi muy li si gën a neexit mooy bi muy dem moom mettit bi ak naqar yi ak tartar yi lay feete. Loolu mooy li si gën a neex. Mu ni xarajtu yow ma sabti saamina asar. Lu tax ak lan moo ko waraloon, objectif bi lan la? Mu ne li xidmatil muxtaar yi fii sahri safar. Mu diiraa yi mu diiree yëpp, yi mu demee ba dooru deset mi dul war a ñëw, mu ñaan seen borom ni ko ijaxal rujuxu ilaa xawmi saadatana ñëpp wala tak fi nil xalqa yow ma jamay niiraana. Mu nekk loo xamante ni bii sëñ bi kon képp koo xamante ni mbindeef nga rek ñaanal na la sunu borom defal la yërmande. Xalxi la wax, waxul muslim, waxul muumin, waxul murit. Mu nekk lu am solo. Yàlla def na nag ñuy ay sénégalais, di ay jullit, di ay murit. Kon Yàlla def na ñun moom bokk nañ si nga xamante ni bii bokk na loolu lépp. Di ñaanal ki nga xamante ni moo fi nekk, Sëriñ Muntaxa di Sëriñ Touba, Yàlla sunu borom yokk ko wér, may ko kartan ba mu yàgg koo woote, yàgg koo jiite. Jërëjëf. Di ko wax wa kullu aamin wa kunna bi xayrin. Jërëjëf. Bi si des it mooy pour tontu sa question, li fi xew bari na. Mën nañoo commencer si li nga xamante ni bii président de la République defoon na ko ak waa secrétariat exécutif national bu l'APR, muy les 60 membres yi nga xamante ni bii mooy kuréel bi gën a kawe ci APR. Président de la République moom si boppam si la bokk. Les 45 départements, ku si nekk am président ku mu fi jël. Mu leer na ne kon bu doon département bu ne da siy jël ñaar rek, kon yaakaar naa dina nekk 90. Thiès nag, sur les 60 am na si ñett ñoo xam ne bokk nañ ci. Le MDC mooy ministre directeur cabinet président de la République, muy sunu coordinateur ñun départemental bu l'APR, muy Augustin Tine. L'honorable député bi nga xamante ne mooy président commission affaires étrangères bu Assemblée nationale, Abdou Mbow, ak Abdou Fall bi nga xamante ne bii mooy PCA bu APIX. Effectivement, kon département Thiès am na si ñetti membres yoo xamante ne bii bokk nañ si secrétariat exécutif bi. Mais nag it li président wax it, wax dëgg Yàlla dafa xaw a daw yaram, xaw a metti si képp koo xamante ne bii APR. Yaakaar naa après dinañ ko corriger. Les 60 personnes yi nga xam ne coopté leen, def nañ ko, laajuñu leen lu dul 100 000 francs par mois, muy les 6 millions. Suñ demee tey ba réunion war a am, mensualité bi war a ñëw, loolu matul ba président di leen ko wax. Yaakaar naa ñoom après dinañ revenir aat, ñoom mën a corriger seen bopp. Effectivement, si biir loolu tamit président mën na koo gën a yaatal, ah, secrétaire exécutif bi ou bien cotisation yi mën na ko gën a yaakaar, gën a koo yaatal. Pourquoi pas les ministres tout? Pourquoi pas les DG tout? Pourquoi pas les PCA pour tout? Pourquoi les chefs de direction pour tout? Yi nga xamante ne bii APR jël na leen, jox leen poste yooyu, war nañoo mën a am lu ëpp 6 millions par mois. Kooku président war na ko mën a yaatal. Beneen bi si mosoon nañu ko wax, dañ ko koy waxaat, mooy comme li ma la wax, les 60, Thiès am na si ñett, mais bëggoon nañu mu doole laatal ñu Thiès si ne, parce que tey am na ñoo xamante ne bi tey ku par exemple ku mel ni am nañ fi ay ñeneen ñoo xamante ne bi ñoo ngi fi ñoo xamante ne bi man leneen na copte di ko leen secrétaire exécutif. Kooku nag moom moo am cëgal guyam.
Président de la République. Mais daal APR mënu laa jël, waru laa mën a jël, jox la direction, jox la lim la jox ak li nga xam te ne bi moom nga ko recevoir par salaire ak li ngay recevoir par avant des avantages, ñu laaj la 100 000 francs, nga dem ba président di leen si soññ. Loolu moom vraiment erreur la. Nit nag matul, te je ne pense pas que nit dinañ ko répété waat. Nit nit la rek, ministre ba kii rek, nit nit la, d'accord nañ loolu, amul problème. Mais daan je ne pense pas que ni dinañ ko répété waat. Mais nag tubaab nee na l'erreur qui se répète, c'est une faute. Je ne pense pas que ni dañ ko répété waat. Kon d'accord, mu nekk loo xamante ni lu am solo la, ndax dafa nekk loo xamante ni bii tim lépp loo xamante ni bii itteel na secrétaire exécutif, day laal si gouvernement bi, laal si état bi, parce que ñoo jiite état bi, ñoo jiite gouvernement bi. Na leer. Benn ñaareel bi si des itam muy li nga xamante ni bii tim coow la am na entre Mansour Faye, président Ousmane Sonko bi nga xamante ni mooy jiite Pastef. Leer na, Mansour Faye def na conférence de presse barki démb, dégg ngeen bu baax li mu wax. Loola ba muy am nekkul woon sax moom ministre, solidarité nationale la jiite woon, la nekkoon délégation nationale. Kon Ousmane Sonko sax booba créé gul parti moom itam. Loolu leneen la, ñoom la ñu revenir, parce que fait bi ñu ko révélé, li ñuy gis mooy affaire bi am na ak lu mën di xew moom, am gi moom am na ak lu mën di xew, c'est li ñuy gis. Ndax li mu ko wax mooy données personnelles la, soo ma joxee feu vert ma génne ko. Ousmane Sonko jox na ko feu vert. La sa des itam mooy effectivement Ousmane Sonko à l'époque am na droit def loolu, ndax président de la République bu fekkee mbokkam la, nitam la, xëy na mënoon na ko ñaanal, bëgg na ko ñaanal ndekk. Waaye dafa am loo xamante ni bi tim bu Sénégal dafa am ay institutions juridiques yoo xam ne ñoo ko téye. Soo xamee dossier bi déclenché na, am na si loo xamante ni il faut que ñu xaar ba justice rendre visite am, résultat am du moins. Kon je crois que loolu la woon. La sa des nag moom, ku nekk yaa xool noo ko gisee. Ñoom ñaar ñëpp ay kilifa lañu. Mansour Faye kilifa la, président Ousmane Sonko kilifa la. Bi si des itam ñuy remercier taxawaayu monsieur le maire Barthélémy Dias si liggéey bu am solo boo xamante ne bii liggéey na ko ci li xew Wakaam. Vraiment man dama koy féliciter, je suis en 100 % apériste, mais Barthélémy Dias vraiment patriote la, dafa def discours responsable, discours homme d'État vraiment boo xamante ni bii je crois que tous les Sénégalais war nañ ko apprécier. Yemul si discours, mais dafa defaat acte muy lu am solo. Te je crois que ni président comme lancé bi nga xam ne lancé na ko président, président dina bàyyi solo ci loolu. Vraiment merci beaucoup, monsieur le maire, parce que kilifa moom loolu la ñuy xaar ci moom. Lu xewal ba xewee am na di nga xam da ngay taxawaay taxawaayu kilifa. Merci beaucoup, monsieur le maire. Bi si desati muy suñu jigéen madame la ministre Ndeye Tické Ndiaye, démb mi ngi jiite woon lu am solo, lancement bi nga xam te ne bii décret 2020 10 17 20 17 bi nga 10 17 bi nga xamante ni bii président de la République def na ko, muy grand prix chef de l'État bi nga xamante ni bii lancé na ko démb si numérique, muy lu am solo. Ndax le 30 décembre PNT bi dañ koy lancé tim noonu la woon, muy loo xamante ni bii président de la République visionnaire la, mais am na kóolute tim si madame la ministre. Di la wax président encore, comme nañ la ko waxoon, jërëjëf si loolu, ndax PNT bi PTN bi biñ ko lancé, bi ñu ko créé tim, da nga ko jox mu lancé ko si PSE bi te mu nekk loo xamante ni lañ ko waxee woon rek, projet boo xamante ni plus de 40 milliards la. Président ñëwul tegal boppam, madame la ministre bàyyi mu eggale ko. Bi si des muy lancement bi nga xamante ne bii tim def na ko démb, muy grand prix chef de l'état bi, mu war a nekk 20 milliards yoo xamante 20 millions yoo xamante ni bii incha Allahu taala képp ku ko jëlee tim incha Allah moom la ko war a jox si nga xamante ne bii mooy président jury bi, muy Mary Teuw Niane. Muy lu am solo loo xamante ni bii vraiment rafetlu nañ ko. Di taxawaat si madame la ministre ba tey, ndax dafa am loo xamante ne daf koy liggéey, loolu liggéey étatique bi la, mais au niveau fii local ci politique bi tamit dafa am benn taxawaay bu am solo boo xam ne mi koy taxaw.
En tant que kilifa boo xamante ni bii dafa taxaw pour jéem a dajaleel président njabootam pour jàppale leen si, ndax seetlu nañ si, parce que àdduna lii moo fi nekk, bànneex ak naqar. Mais Yàlla def na tey fu lenn am loo xamante ni bii la ñoo dëkk ak muy faatu, su amee immédiatement bu ko yëgee rek, xaarul fond pour ñëw jaale si, xaarul lenn, délégation lay def, jël la muy jël jox bu commune bu mu nekk. Bu si nekkee tamit, bu fa amee mu jox ña bu defee délégation centrale ba, comme na ma koy waxoon, day xool responsable commune yi ya nga xam ne ñoo nekk foofu, mun leen bu ngeen demee ànd leen ñoo ngeen dem jaale ko. Ñaar ba ñett am na si. Yàlla ne Yàlla xaara aja ñëw ñëpp di si jaar, di si jaar jaare di ko jaale Sénégal yëpp, waa APR ak benn bokk yaakaar yëpp, waa commune Thiès Nord, muy sunu jigéen boobu nga xam ne moom la ñu bokkaloon parti bi, nekkoon Maam Jaara Mbay, bu ko gënoon xam si Maam Jaara Jasab. Yàlla def na tamit depuis lors Jasab mosuñu ko perte ci liggéeyam moom en tant que coordinatrice ak ki nga xam te ne moom la fa nekkal, muy Père Mbaye bu Parti socialiste. Vraiment, depuis lors ba léegi, xool leen résultats yi, xool leen archives yi, Jasab mosuñu koo ñàkk, malgré ak nu mate, parce que ku nekkit na nga toll rek nga toll. Mais moom, malgré bari na wala néew na, incha Allah taala, toujours victoire dañ koy indil. Ki si desati mooy ki nga xam te ne bii chef de quartier randu leen la, Yàlla ko Yàlla xaare àjjana, muy sunu baay boobu di bàyyi Maxfu mi nga xamante ne bii mooy responsable des enseignants bu réew mi. Bi mu amee tamit, gis ngeen na mu def, yoon waa délégation ñu dem jaalee ko ko, Yàlla ko Yàlla xaare àjjana. Sunu responsable bi nga xam ne moo dëkk Est, muy Moustapha Diouf bi nga xam ne moo yor coordinateur des activités politiques bu président Abdou Mbow. Li amit gis ngeen ko pa waaye waa jëm waajuram mu wàccee liggéey tim encore noonu la defar délégation, ñu ànd dem jaale ji ko. Du xaar moom, xaarul ay fond de, bu am rek day dem jaale ji, ñu dem jaale ji, parce que Thiès la dëkk, fi leen dëkk. Kon du xaar loo xam te ne bi luy jóge si kaw la di ñëw si moom, da koy def immédiatement. Di ko wax ne madame le ministre, loolu tim vraiment acte de reconnaissance bu ñu gis la, bu ñu gën am na tim niser boo xam te ne bi niser na ko tim, te incha Allah, comme li ñu la wax la, paaka da dul jiitu mbar, kenn du jiitu paaka ci biir mbaram, sinon bu la fa fekkee du baax. Ci état lay liggéey, nekk porte-parole du gouvernement. Kon lépp lu muy def lu nekk tim dafa war a nekk loo xam ne day leer nañ te day set, te incha Allah loo lay def moo tax yàkkamtewul dara. Mais niser na loo xamante ni niser na ko te xam nañ ko, xëy na jaa jotagul, waaye bi su ñëwee tamit incha Allah ñi nga xamante ne bi ñoo nekk si pour jàppale leen, te ñun xam nañ ni loolu lu mu programmé la te lu mu si liggéey la. Kon mu nekk loo xamante ne bii vraiment daal, madame le ministre, sa liggéey rafet na, sa taxawaay rafetlu nañ ko. Kon di la wax jërëjëf wa merci. Loolu daal kaaw mooy li.
Kàddu gu mujj gi.
Waaw, di leen wax Sénégal am na jàmm, Yàlla na fi jàmm ji sax. Wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin. Jërëjëf.